RTS ko man.
Dafa mel ni
RTS moo man deux.
Du benn. Non, du benn.
Man samay jumeau laa.
Nabou, tey dafa mel ni nga ne TFM ak RTS ku.
Waaw, nga dëgg de, TFM la ak RTS.
Gis nga.
Ñun international la, dégg nga. Waaw.
TFM du international.
Déedéet. Mais fu ñu yegg ñoom yegguñ fa.
Nabou, tey dama lay tuddee bii bu nice koñ ma si poto corner yi, dégg nga.
Na ma laaj Khoucha, na ma laaj Khoucha.
Mais noo leen dundee li nga xam ne nag moom moo di deuxième journée bi di quart de finale?
Déjà deuxième journée bi, gis nga terrain bu ñëw dañ ko changé, dañu bëgg tourner. Li mooy wane ne tey yemuñu si benn gox kese. Tey Médina la ñuy ñëw, ñoo ngi woon Sénégal Japon, tey ñu ñëw fii. Donc ça se voit que day am innovation saa yu ne quoi. Demi finale beeg finale bi dañ koy jouer après le Ramadan.
Mais année génération 2002 yi.
Ñoom ñooy jouer nii match bu métti.
Rayante ñoom ak kan?
4-3 je pense, ah, ñoom ak hip hop bi, ñoom Edmo Flow, El Jazz, ñoom it.
4.
Waaw, génération 2002.
Ñu ngi wane seen bopp nag.
Gis nga, bàyyeeguñ de.
Edmo Flow ñu ngi koy door.
Waaw, gis nga.
Aïcha, noo gisee deuxième journée bi?
Bon, pare pare rek, man final laa jëm.
Keroog door ngeen 2 tey lan ngeen di woon waa PNG?
Daal TFM, del wax TFM. Dafay neex. Naa leen woon ne njëkk a judd njëkk a baax. RTS du seen mag, du seen grande sœur, seen yaay la. Waaw.
Aïcha, ñu dem leen di bëgg a rey.
4-3 nga ne ñu ngi ñuy bëgg a rey. Arbitre boo xam ne dafa complexe. Arbitre moo yàq suñu match, mu ngi yàq suñu match. Bu gisee ay Henri Camara rek commencé complexe.
Mais yéen, mais foo teg loolu?
Mais parce que noonu la demee, day gis Henri wala mu gis beneen joueur bu mu doon gisul si télé bi rek commencé complexe. Mais ñun xam nga hip hop bi, hardcore beeg yëpp a ngi fi.
Mais kan mooy seen kees kenn kii ni ñu koy wax capitaine?
Capitaine mu ngi si biir Makura, mais ñoom Baara duggaguñu, man duggaguma ah Baara.
Mais dafa mel na nga pare nii de pour dugg.
Waaye man damay toj waaye kër gi enn kër gi.
Jeune coof jàpp.
Waaw, loolu tee.
Mais Baara, Baara, gisuma la ci terrain bi.
Waaw, maa ngi nii si terrain bi, dama duggagul. Mais damay dugg.
Gëm ngeen ne di ngeen gagné waa génération?
Dinañ gagné, incha Allah dinañ gagné. Jusque arbitre bi actuellement moo nekk di def ay affaires yoo xam ne affaire africain la quoi, maanaam affaire de complexe yooyu noonu. Waaw, te africain war nañ jóge ci loolu noonu quoi, complexe ay yeneen nit yeeg yooyu.
Ñu dugal leen bii ngeen ne daa complexe.
On est venu pour jouer, donc na yemale ñëpp quoi. Muy siffler faute yi nga xam ne yooyu la ñu am. Mais penalty bu leen may nii affaire de complexe la.
Est-ce que gisoo leen génération 2002 moo leen di xaw a rey rek ngeen?
Non, benn bi la ñu jiituwee actuellement te on va égaliser et on va gagner, incha Allah.
Ayca, ñu bàyyi leen ngeen dugg ci terrain.
Merci beaucoup, jaajëf.
Def li ngeen mënee.
Tous nag.
Ayca.
Da ko tous.
Maa ngi lay fay.
Mais dafa mel ni génération 2002 ñu ngi leen di bëgg a rey.
Non, 4-3 la, serré na trop.
Ah, serré na.
Non, serré na trop.
Mais est-ce que war ngeen mën a nangu loolu 2002 ay paa lañ?
Mais quand même arbitre bi dafay nelaw quoi. Arbitre bi man xaw ma ndax dañ ko jënd, xaw ma nu mu demee noonu, mais arbitre baa ngi yàq.
Man li ma jaaxal tey rappeurs yi dañoo siisu quoi.
Arbitre bi dafa mel ni ku yàq match bi quoi. Man dafa ma xaw a merloo sax.
Dama nee nañ daa complexe.
Man damay sourire rek muy may ñaangal loo nii, loolu baaxul waaye ah. C'est pas bien ça.
Mais sinon noo dundee deuxième journée bi?
Ça va, mu ngi cool en tout cas, nice. Ñu ngi football dans le fair play, xam nga mu ngi neex. Événement la quoi, vraiment ça se passe très bien. Ñun dañ ñu mën a 4-3 pour le moment. Mais bon, arbitre baa ngi noonu di def lu ko neex, on va voir fu mu jëm incha Allah.
Parce que ko aaree leen di yeewaat génération 2000.
Instant yii dafa sonn sax.
Màgget yi ñoo yeewaat.
Sonn, est-ce que non, est-ce que génne wuñ ko sax, dafa sonn, dafa sonn, il est fatigué.
Dafa génn, dafa mel ni nekkatu ci terrain.
Il est fatigué, dafa sonn.
Mais ci biir loolu gis nañu li nga xam ne nag moom moo di jamono ji actualité hip hop bi nga raar ci lool, loolu waral li ni mel.
Waaw, mais nekk ci yeneen projet rek, donc des fois dafay baax nga reculer, nekk ci yeneen affaire, après bon nga souffler sax tuuti, après nga ñëwaat.
Reculer pour mieux sauter.
Kese bàyyi Bàyyi gars yi ñu def fi ay affaire, après nga ñëw taxawaat seen kaw.
Yaa yeey nag. Yaa yeey de, gars yi dañoo tàng de.
Non mais loolu baax na, man loolu laay ñaan musique Sénégal.
Ngaaka fi nekk de.
Na fi ne. Ngaaka yàlla na fi Yàlla na fi yàgg ne.
Lu biri ka fi nekk.
Nga Akhlou Brick tamit yàlla na fi yàgg ne.
Ani njaago bi.
Yàlla na fi yàgg ne. Ñoom ñëpp gudd fan ak wér gu yaram laa leen di may. En tout cas man li ma xamal li ma soxal man. Drapeau bi gis na Nigérians yi. Fi ñu toll, man sénégalais nañ toll foofu rek, man loolu rek, man leneen lépp garaawul.
D'accord, mais ci biir loolu, série yi aussi daan nañ la ci gis tamit nga raar ci, mën nañ xam lu ko waral.
Bon, bu doon passage la woon rek quoi. Man du ma acteur de base, tu vois. Donc man je suis un chanteur et tout ça, donc voilà. Mais quand même expérience bu cool la woon. Et peut-être même bu ma amaatee beneen production ma dem def ci incha Allah.
Ayca, ñu bàyyi la nga dugg relever le défi.
Ayca léegi.
Fay naa la.
L'international sénégalais.
Waaw.
Mais tey match bi daa mel dugg goo de wala dugg nga ba pare?
Non, dugg naa ba dugal. Dugg naa ba dugal.
Ñaata bi nga dugal?
Benn laa dugal, paas. Daal di bàyyi ñu continuer.
Mais dafa mel ni tey match bi serré na de.
Non, rappeur dañ doon gagné.
4-3.
Balaa rappeur di ma gaañ, non, 5.
5, ñu am 5 yéen.
Waaw.
Yéen a ngi bëgg a rey rappeur yi.
Dañuy gagné moo tax ma
Rappeur yi ñoom nee nañ arbitre bi moo complexe.
Kan rappeur yi? Non, arbitre ñoom la may. Sànq bal baa ngi génn mu tiré joué. Waaw, jox leen bal bi ñu dugal.
Sinon noo dundee initiative bi PNG daal di def?
Non, nice na, nice na. Nice na, waaw, mi ngi nice quoi. Ouais, mi ngi nice quoi.
D'accord.
Initiative bi, retrouvailles nice na quoi. Yeah.
Tout à fait.
Ci biir loolu day baax yéen it seen i fans mën leen gis, comme yàgg nañ leen gëj a gis ci li nga xam ne nag moo di face à face match 2002 yi ba léegi gisatuñ leen.
Waaw, da ciy baax comme ça ñoom ñu sentir li gars yi di daj ci terrain bi quoi. Xam nga toog ci télé bi daa neex. Léegi comme ça ñoom ñu ñam tuuti, waaw, ñu ñam tuuti, waaw.
Ci biir loolu nag dañuy daal di laal tuuti actualité. Gis nañu coowal Sadio Mané beeg ak Sané, mu indi polémique, affaire racisme jur coow noonu. Yow nan nga ko dundee en tant que ancien international?
Non, loolu day am si football, loolu mënul ñàkk si football. Xam nga football moom moog coow am. Moom ak yeneen sport ñoo yem. Sport yëpp moom moog làmb, moog basket, yooyu yëpp ñoo yem quoi. Xam nga ay dafay am coow. Mais dafa am loo xam ni maanaam coowu vestiaire la. Loolu mënoon na des si vestiaire, mais bon, comme génn na après dañ koy jéem a gérer rek.
Mais noo gisee amende bi ñu teg ci kaw Sadio Mané?
Waaw, xam nga nag booy signé contrat day am ay règles. Day am ay règles, après règles ñoom dañ koy appliquer rek. Mais bon, amaan loolu yëpp amu solo. Li am solo mooy nit ki xam nañ ko. Donc nit ki nekkul nit koo xam ne day def ay problème wala affaire yooyu. Donc xam nga Yàlla dina après dina àtte quoi, xam nga. Donc Sadio ku ko xam-xam ni ku yaru la, ku baax la, xam nga. Du nekk si sax ay problème. Peut-être am na lu tax. Donc tant que moom waxu ko mënuñu koo xam. Nit ñi nekk di wax rek naan da koo saaga, da koo lii. Mais il faut Sadio wax wala Sané wax pour ñu xam réellement nu mu demee. Donc nit ñi ñoom ñooy xam rek, journaliste yeeg yooyu ñooy yëkkati coow li. Mais pour man du dara, du lu grave.
Mais remontada mën na am ci diggante Bayern ak City?
Waaw, football moom lu ne mën na am. Football, parce que football des fois da ngay ñëw, mun na bañ a doon équipe bi sax, da ngay ñëw arbitre yi nelaw. Arbitre yi mën nañ nelaw, équipe bee gagné. Wala équipe bële aussi ñëw nelaw.
Mais yow lan nga gis yow?
Match bi? Non, instant bi moom City gagné ko yombul de.
Loolu nga gis?
Waaw, City.
Foo ko teg?
Parce que dañ nekk en forme, xam nga dañ nekkoon baisse de forme, dañ dellu siwaat instant yi.
D'accord, en doole.
Waaw, donc suñ dellu siwaatee dafay metti pour équipe gagné leen quoi. Loolu mooy problème bi.
D'accord, merci beaucoup Dame Ndoye di finale Ligue des champions.
Final bi bu ma dee xool, mun naa ni Real Madrid ak City, parce que City daf ko bëgg a gagné, musu ko gagné. Real Madrid dafa nekk équipe boo xam da koo miin, da koo xam. Day perdre championnat, mais bu ñëwee c'est comme si du équipe bi doon jouer championnat. Donc ñaari équipe différent ngay gis quoi. Yeah.
Oui, noonu, merci beaucoup Dame.
Ñoo far.
Ak xale yi tey nga xam ne nouvelle génération bi la, donc lan la leen di def tey jii ngeen ñëw participer ci tournoi bi?
Ah non, initiative bu rafet bu PNJ def moo tax xam nga rek mënuñu bañ a ñëw, parce que am na ñoo xamante ne ça fait longtemps gisuñu. Donc si genre tournoi yi la ñuy am chance pour gis ñu. Donc mu doon lu rafet loo xamante ne bon, dama koy rafetlu quoi.
Parce que dañuy gis tout le temps genre événement yi rek la seen fans yi dem occasion pour ñëw di gisante ak yéen. Donc yéen aussi ngeen faciliter leen tâche boobu noonu.
Waaw, mooy comme li may wax rek, donc si genre occasion yi la ñuy am chance, ñenn ñi duñ gis. Man fii laa commencé lépp, ah donc terrain Jaraaf bi. Donc ça me fait plaisir ma ñëw fi fekk ñu defaraat lii yëpp. Jamono bu fi ñëw xale laa woon, j'avais 11 ans. Donc suuf la, terrain bi yëpp suuf la woon. Donc terrain bi rek ça me fait quelque chose, le fait que ma ñëw fii rek gis dugg si terrain bi.
Voilà. Mais lan mooy secret Henri Camara ba léegi dañ koy gis toujours muy nekk en forme? Lan mooy secret bi en fait?
Ah mais secret bi yow mën naa man damay traîner, man du ma bàyyi.
Mais dañuy gis yéen anciens joueurs Gulaar yi dañuy ñëw léegi, mais léegi ñoom ñëpp dañoo jël poids par rapport ak Henri. On voit toujours que mu ngi musclé wu.
Man damay entraîner, damay def lépp, damay boxe, damay dem salle tous les jours donc.
Tey di deuxième journée tournoi bi nga xam ne PNJ moo ko organisé, ngeen ñëwoon doon jouer quart de finale, gañewaat ñi nga xam ne moom moo di team rappeurs yi. Mu mel ni ren génération 2002 dafa ñëw ak doole, melul ni daaw bi nga xam ne premier jour rek ñu toog.
Non, daaw comprendre ñu, daaw dañuy foogoon affaire yi ay foo la. Ñu teel a toog, moo tax ren ma ne moom amu teel a toog. Ren final lañ jëm. Voilà, donc suñ ko gagné baax na, mais daal dañuy egg ba final quoi.
Pare ngeen assuré demi finale dina Waaw, mais boo leen fa yeggee la pare ngeen pour assurer ko.
Demi final, dem nañ demi final ba pare. Final lañ jëm.
Mais mbaa yëg nga di PNJ actuellement moo mën a fee 3-0.
Man ak moom la final.
Waaw, yaa moom final.
Mais tey foog ñu laaj la ci actualité coowal Sadio Mané bi moom ak Sané. Donc yow en tant que ancien international, noo gisee loolu ak ban avis nga ci am?
Bon, lu mu si mën a wax rek lu gàtt la, mooy Sadio Mané mérité wul instant yi lu koy dal ni. Donc problème yooyu day am lu si ëpp. Am na si club yëpp, club boo jaar nii am na genre problème yi am na fa quoi, mais Man li ma si gën a bett mooy kan moo génnee wax ji quoi, parce que équipe bu mel ni Bayern mënoon nañ ko gérer te coow du am quoi.
Ci seen biir.
Voilà, donc Sadio dafa nekk joueur boo xamante ne foog gars yi jox ko cëram. Donc football dafa doy waar quoi, donc dafa bëri trop ay affaire jalousie yi si xam. Mais Sadio suñu Sadio la, donc ñu ngi si ginnaawam di ko ñaanal mu am jàmm, delluwaat si forme am, di dugal ay but. Looloo si gën a am solo. Coow bi bëri na, mais li gën a am solo mooy na Sadio ñëwaat ak forme am, di dugal ay but yu bëri comme ni ñu ko xamee woon. Sénégalais yi kontaan si moom, àdduna kontaan si moom, parce que tey nii Sadio bon moo ñuy bëggal fépp quoi. Donc dañ koy ñaanal rek mu ñëwaat ak forme am quoi.
Mais est-ce que amende bi yoon la?
Amende bi non, bon, mun naa wax bu doon amende bu doon am, ñoom ñaar yëpp la ñuy amende quoi, parce que munoo amende Sadio bàyyi keneen ki li ko këlee wax ba mu dóor ko.
Waaw, loolu la ñu war a njëkk a.
Waaw, loolu la ñu war a lijjanti. Mais xam nga ñun africains yi chaque fois dañuy sonn. Ñun nañuy chaque fois ñun nañuy sonal.
Coowal racisme day daal di ñëwaat.
Chaque fois.
Mais est-ce que yow loolu mos na la dal si terrain?
Man dal na ma ba tey, dal na ma ba tey.
Te daawul génn quoi en fait.
Non, du génn, dañ koy loolu lu ñuy régler entre famille la rek.
Est-ce que du le roi lim nekk moom allemand, Sadio nekk africain, en plus nekk sénégalais?
Mais loolu la, mun nañu wax loolu, parce que problème bi bu fekkee da nga jël décision pour amende, da ngay amende ñaar yëpp, ñaari joueurs yëpp ngay amende. Mais doo amende Sadio ba pare bàyyi keneen ki.
Mais mën nañu xaar remontada li nga xam ne moo di bari Bayern ak City.
Football dafa doy waar, donc lépp mën na am. Bayern équipe bu mu am war na mën a nekk, mais City équipe bu mag la tamit.
Mais ban équipe nga yaakaar ne moo war a dem final?
Final Champions League, Bayern bu génnee si lii, yaakaar naa ne mooy dem final.
Mooy dem.
Waaw.
Ci lan nga ko teg?
Si football am ak ay joueurs yu mu am. Donc pour le moment li ñëpp gis, li àdduna yëpp gis, c'est le meilleure équipe.
D'accord.
Voilà.
Ça se voit donc.
Ancien international 2002, tey ngeen ñëw ci tournoi bi nga xam ne nag moom moo di PNG moom la organisé. Daaw ci première journée bi ngeen toog, ren nag ngeen daal di ñëw quart de finale, doorati naka dem demi finale. Noo leen dundee initiative bi?
Waaw, initiative bi xam nga nu ñu koy dundee daaw, comme ni nga ko waxee, dañu teel a éliminé quoi. Joueurs yi ñoo bëri woon. Waaw, gars yi waaxuñu, mais ren dañoo teel a pare. Fekk xam nga suñu boy ay PNG, suñu boy yu baax lañ. Ñoom lu ñuy woote rek dañ ciy ñëw, parce que ñun ak ñoom ñoo bokk affaire yi. Moo tax chaque année rek ku fi ne rek da ngay participer bokk.
Mais luy secret bi ren da ngeen pare?
Mais gisoo suñu maillot yi xanaa?
Da ngeen a pare, lan mooy
Mais ñun rek ñoo fi am maillot, dañoo pare ren final lañ jëm. Daaw dañoo metti te non garaawul, am problème.
Ñu bàyyi mu seet.
Nañ bàyyi mu seet.
Mais demi finale bi, est-ce que di ngeen ci génn, ndax dafa mel PNG ngeen di dajal?
Non, ñooñu xamante nañ.
Équipe organisateur.
Xamante nañ.
Miin ngeen seen i kii.
Koor gi day waa jeex, moo tax xamante nañ.
Ci biir loolu ñu laal tuuti actualité, coowal Sadio Mané bi ak li nga xam ne moo di Sané, mu daal di jug polémique ci réseaux sociaux yi. Yow en tant que international, nan nga dundee loolu?
Waaw, di wax ni ama dafa am yoo xam ni football dafa bëri ay aspect. Daa am vestiaire, am en dehors de vestiaire. Boo ci dundul nag doo xam, parce que peut-être moo gën a fësle. Man mii xeex naa ak sama joueur ñu tas match.
Ci biir vestiaire.
Match, ci biir match. Waaw.
D'accord, ban match la woon, rappelé ñu ko.
Ah boobu maa ngi Roumanie.
D'accord.
Nekk suñu capitaine d'équipe. Am suñu yenn joueurs yoo xam d'accord duñ ci. Te seen groupe ku ci wax rek day ñëw mu wax ma ne ma gars yi dañoo bëgg a jël capitaine bi. Ñu am coup franc, parce que affaire yëpp dañ koy def mu leer, ñu war a dóor ak ñu dul dóor. Ma war a dóor, mu jël bal bi jox ko keneen. Léegi ma naan ñeneen ñi xam ngeen moo tey lii, ndeke ñoom ñoo far. Affaire bi metti ma, mais mënu ma koo faj. Arbitre mais entraîneur bi génne ko deuxième mi-temps, ma def tout ma nit ba ñu génne ma. Ma fekk ko ci banc bi dóor ko. Xeex bi metti, arbitre tas match d'entraînement, Turquie la woon. Parce que dafa nekk yoo xam ni après boo mënul muñ torop doo ci génn.
Mais est-ce que moment yooyu amoon nga amende?
Si, damay am.
Dafa à Sadio Mané.
Fépp la.
Donc c'est obligatoire.
Amende bu dal, jël nañ capitaine bi, jël xaalis bëri ci man, suspendre ma ay quelques matchs. Mais après tout le temps yaay rëccu. Soo demee ba dal da nga naan lu tax ma def lii. Waaw, ñun ñëpp ay nit lañ, mais daa am foo xam dañuy.
Mais gisoo ne coowal racisme dafa xaw a rax ci yëf yi, parce que pourquoi ñuy amende ki nga xam ne moo di Sadio Mané daal di bàyyi Sané?
Non, parce que dafa am yoo xam ne njëkk a dóore Europe amul. Mën nga wax ngeen xuloo ngeen, mais dóor moo warul. Comme nan nga bu fekkoon wax nañ ba feneen amul problème, mais day nekk yoo xam doo calculer, day ne sa xel. Waaw, ay affaire racisme mi ngi fépp. Yow mi sax da ngaa raciste, maa ngi la romb woo ma sa collègue ma xamee ne ma jël ko, xam nga su ma neexoon ma bañ.
Xamee ma la, est-ce que nekk da ngaa màgget samay bët?
Gis nga Sadio noonu la dafa.
Da ngaa màgget samay bët moo tax.
Sadio daa tàngoon moo tax.
Mais mu ngi noonu, mais ci biir loolu remontada est-ce que mën na am ci match Bayern ak City?
Waaw, xam nga footballu ren moom kenn xamul. Ngay ñëw indi lii fekk fale bokk ak football bu njëkk boo xam bu ñu commencé rek da nga naan diw mooy gagné, loolu amatul. Donc di ñaanal rek gars yi, xam nga.
Que le meilleur gagne et puis voilà.
D'accord, mais final ligue bi, kan nga yaakaar ne moom moo nar a dem?
Non, man du ma yaakaar nag ci football parce que damaa football.
Allez, kan moo ci nar a dem?
Ku mérité rek yaay dem.
Ah, xam nga lu ma neex ci yow mooy da nga gëm sa bopp yow.
Waaw, mais noonu la nit. Yow gëmoo sa bopp. Yaa ngi ni téye sa micro jox ma ko, sa collègue yëpp a ngi seen kër. Loo indi fii?
Mais ci biir loolu ngay jouer, nekk joueur, sa frère tamit di joueur, di Dame Ndoye. Donc yéen ñaar mën nañu xam kan moo dàq football? Ma xam naa Dame moo dàq.
Non, moom moo dàq football.
Loolu leer na moom.
Moom moo dàq football parce que man football plaisir laa ko def, te moom bawal bawal la ci football, da ciy rey boppam.
Plaisir ba nga dem ci au niveau international, nga ne plaisir.
Même bi ma ci nee sax plaisir laa joué.
Mais lay wax Dame kon?
Non, ah, dem leen yegg ci moom.
Jël nañ ko ba pare.
Lu mu wax?
Moom la ñu ko moom neen moo la gën a aay.
Mbaa jëwuma.
Nee na moo la gën a aay.
Fu ñu ko interview mu wax ci man ay affaire.
Nee na moo la gën a aay. Nuyu naa la.
Fay naa la.
Mais ci loo nekk?
Maa ci jàmm.
Mais ren génération 2002 ñu ngi may surprendre de jour en jour. Ren da ngeen décidé.
Génération 2002, waaw, je pense que équipe bi moom la ñu tuddee génération 2002, mais je pense que génération 2002 moom Henri Camara rek moo ci ne quoi. Mais waaw, ça va, ça va. Match, waaw, ñu ngi dañu préparé ren tournoi moom. Dañ Henri moom da nga teel a pare quoi. Voilà, da nga teel a pare.
Foo leen jaar yéen? Dafa mel ni ay xon da ngeen ko waajal. Ren fi ngeen toll nii, daaw tolloo leen fi woon.
Waaw, daaw premier match yi, xam nga rek, ak grand yi ñu doon jouer daaw, xam nga rek, dañ doon jël plaisir et tout ça. Mais voilà, ça va, parce que tournoi bi c'est comme lu mu la waxoon rek, c'est tournoi bi nga xam ne c'est pour jël plaisir la. Voilà, bokk fête bi ak ñëpp. Voilà, ça nous fait plaisir tamit ñu ñëw di participer ci tournoi bi parce que déjà rassemblement bi nii, tout le monde, xam nga, ça fait du bien quoi.